أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, tey ñu ñëwoon di waxtaane lu jëm ci wàllum julli, te ku ne koor ñu julli, moo tax mu nekk lu am solo loo xamante ni lu ñu war a gëstuwaat, war di ko rajan bu baax a baax. Te nag mawdu tey bi mu nekkoon lu jëm ci wàllum ñaari charte yi nga xam ni moom mooy tax julli mat. Balaa nga waxi julli, charte yi danga koy matal ba pare. Bi ci njëkk mooy charte bi nga xam ni moom mooy tax julli war la. Yow nit ki, charte yi nga xam ne mooy tax julli war la. Charte bu ñaareel bi nag mooy yi nga xam ni mooy tax julli gi wér, nga xam ni defin gi dina baax, mooy tax julli gi ñu ci am yaakaar ngir suñu borom nangu ko. Mu nekkoon ay charte yu am solo yu mat a xam it. Bi ci njëkk nag mooy charte yi nga xam ne mooy tax julli bi war, boobu juróomi juróom la, juróomi ponk la maanaam. Juróomi yooyu nag bi ci njëkk mooy nekk jullit. Waaw, te moom balaa nga wax julli na fekk nga nekk ci diine ji ba pare. Même bu fekkoon sax yéeféer boo xam ni xëy na xam na at yëpp, waaw, jàng na at yëpp ba mu jeex ba pare duggagul ci diine ji, kon su boobaa kooku bu jullee duñ ko compter. Waaye nag dina jaaru nag ñu waar ko, xamal ko diine ji, jéem ko dugal ci diine ji. Waaye nag fii duggagul ci diine ji moom, kooku bu jullee tamit duñ ko jàppee jaamu Yàlla. Bu ñaareel bi mooy am xel. Waaw, ko xam te ni nit moom il faut mu am maanaam xel mi nekk fi ba pare, parce que bu ne nit ni xel, xel moom mën naa ne mooy nit, ndax nit mën naa lépp lu muy def maanaam ci xel mi lay kii. Mais nag bu fekkee ne nag moom xel mi nekkatu fa, kon kooku moom ay jëfam mën naa ne teguwul fenn. Waaw, kon nag kooku moom, ndax julli moom day laaj xel mu teew, ndax mu mën a teewlu Yàlla. Waaw, parce que bu fa xel mu nekkul su waa kon teewlu du am, te julli mu amul teewlu moom loolu moom taxu ñuy wax. Moo tax ponk bu ñaareel bi mooy mu am xel. Ponk bu ñetteel bi mooy mu mat mu kallaf. Waaw, kii bi bu matagul mu kallaf, julli gi nekkagul li war ci moom. Waaye nag ñu bàyyi xel ni xale day baax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, day baax ñu koy digal julli bu amee 7 at, bu demee ba am 10 at, bu jaree sax ñu xaw ko cee caw-cawal. Waaw, loolu da koy gën a jàppale, ndax bu demee ba màgg, nga xam ne day daal di mën a tàmm julli. Ndax am na mbir yoo xamante ni ndax xale moom ni mu màggaalee rek, bu màggee noonu lay continuer. Bu màggaalee fonk jaamu Yàlla. Même koor gi bëri na fi ñoo xam ne lii dañuy gis ay mag ñoo xamante ni daanaka mënuñoo woor, ndax ba ñuy nekk xale daawuñ ko jéem. Moo tax buñ ko màggaale woon, xëy na buñ demee ba mat mu kalaf, boobaa dootuñ am problème mu woor, boobu day fekk tàmm nañ ko ba pare. Ñu noonu moo tax loolu tamit da baax xale yi tamit ñu bàyyi leen xel ci côté boobu. Bu na xale rek baax mu dem, waaye ñu bàyyi leen xel ci côté boobu tamit dina am solo loolu. Boobu mooy ponk bu ñetteel bi. Bu ñeenteel bi mooy duggub waxtu bi. Julli gi moom balaa nga ko def na fekk julli gi, na fekk waxtu bi dugg na ba pare. Boo ko defee lu jiitu waxtu wi, boobaa nag boobu amoo julli. Boo bàyyi nag bu waxtu bi jàll nga door koo julli, ah, te amoo ngànt, te kon su boobaa nag moom da nga am bàkkaar. Waaw, moo tax day jaaru ñuy xam waxtu yi, Du ko julli. Te léegi moo xam waxtu yi yomb na léegi moom, macha Allah, suñu borom def na ci xéwal bu baax a baax. Te loolu lu koy wane rek mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaane yéeg ba ca kaw, mu demee suñu borom di ko jox julli, ba mu ko joxee ba mu ñëwee, ñëwul rek tàmbali, waaye bu mu ñëwee dafa toog xaar suñu borom yónnee ko Jibril, waa mu daal koy jiite. Bu mu ñëwee ñooy tisbaar la ko njëkk a jiite. Waaw, jiite googu noonu mu ko jiite, heure julli la ko doon wan. Waaw, heure julli la ko doon wan. Loolu mooy wane ni def ko ci waxtu bi tamit lu am solo la. Ba ko juróomeel nag mooy jigéen goo xam ni set na ci deretu règle, waaw, ci gis baax. Bu demee bu deret ji ñëwee ba jàll, bu ñëwee ba jàll nga xam léegi set na, sangu ba pare nag, boobaa nag muy door a mën a julli. Mais bu setee sa sanguwul it julli gi du ko mën, faaw mu set mu sangu ba pare, waaw muy door a mën a julli. Ak jigéen joo xam ne day door a am doom moom it, waaw, bu gisee bu deret ji jeexee mu tamit daal di sangu, daal di dem julli ji. Yooyu mooy juróomi charte yi nga xam ni mooy tax julli war la. Charte yi ku matul ci moom nga xam ne kooku moom julli war ko, kooku moom teggil nañ ko julli gi. Mu des nag beneen xaaj bi te mooy charte yi nga xam ni moom mooy tax julli gi wér. Waaw, yi moom bu matul julli gi du wér. Bi ci njëkk nag moom mooy laab. Laab nag am na ñaari xaaj. Am na laab ci toj gu mag, am na laab ci toj gu ndaw. Naa ne ñett la sax, bi ci des mooy laab ci sobe. Waaw, laab nag ci toj gu ndaw boo ko déggee mooy loo xam te ni lépp loo xam ne nag day tax nga jàpp, day waral sax njàpp, loolu laab ci toj gu ndaw la. Moo xam ngelawal la, waaw, wala yu demee noonu, loolu laab ci toj gu ndaw la. Lépp loo xam day waral ak njàpp rek, loolu laab ci toj gu ndaw la. Lépp loo bu ne toj gu mag nag mooy lépp loo xam te ni day war a sangu farata. Waaw, lépp loo xam ni boo ko defee sangu farata da lay war nga def ko, xam ne loolu toj gu mag la. Waaw, toj gu mag nag moom sangu farata rek, moom jàpp sax jagalu ko, moom sangu farata kese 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 ko jagal. Waaw, ni ki comme koo xamante ni da doon si jabaram, waaw, wala mu gént, waaw, daa di kii, dégg nga ma, yu demee noonu, yëpp rek bu ci am nga xam ni toj gu mag la. Bi ci des bu ko ñetteel bi mooy laab ci sobe, moo xam ci yére bi muy sol, yére bi muy sol dafa war a laab, ci yaram tamit daa war a laab, ak place ba muy jullee tamit place bu laab la war a doon. Boobu mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi mooy suturaal awra. Nit ki bu demee ba taxaw ci kanam Yàlla daa war a suturaal awraam lépp. Bu ne suturaal awra rek, awra góor mu ngi tàmbalee ci jumbax bi ba ci bëti óomi. Su boobaa awra góor foofu la tàmbalee ci jumbax bi, mi ngi yem ba ci bëti óomi, loolu mooy awra góor. Bu fekkee jigéen nag moom léppam awra la ba mu des xar kanam gi ak tenq yi. Foofu nag dinaa fi bàyyiloo xel ñenn ñoo xam ne yenn saa dañ ci gis ñoo xam ne dañuy julli seen xasa bi day feeñ. Am ñoo xam ne dañuy julli seen doq bi day feeñ. Am ñoo xam seen tànk yi Day feeñ. Waaw, te loolu day manquel julli gi. Te boo demee sax ci borom xam-xam yi ne dañoo wax ni ne kooku day baamu ci waxtu bi, bu fekkee waxtu bi jeexagul. Waaw, bu amee leneen loo xam te ni lu gën a jot loolu, boobaa na ko julliwaat ci waxtu bi. Waaw, mu nekk lu am solo loo xamante ni mën naa bàyyi xel bu baax a baax ci wàllum solin gi. Ndax julli moom, comme que julli gi moom xamuñu ba xam, ñun dañuy julli rek duñ xam ba xam nangu na am déet. Moo tax dañoo war a fexe gën koo matal, def ko comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Waaw, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Bu defee nag nga xam ne moom nañ am yaakaar lool, mu demee ba fële suñu boroom nangul ñu. Wax dëgg fa Yàlla moom julli moom kun ko nangulul moom, la ca des moom, xanaa ñaan Yàlla yërmande rek de, waaye mi ngi noonu. Bu ko ñetteel nag mooy jublu penku. Waaw, nit bi julli dafa war a jublu penku. Bu ne jublu penku nag mooy penku moom mooy jublu sa kaaba ga. Su fekkee koo xam nag moom ci biir Màkka la nekk, ci biir xaram bi, subaa kooku moom ci kaaba gi lay julli, ak kaaba gi nu ko fu mu ko mën a féete ci foofu lay jullu. Waaw, bu fekkee nag comme ñun ñi nga xam ni dañoo sori, boo defee ñun moom dañ koy daal di natt rek. Waaw, suñu borom defal nañu xéewal ba suñu mag ñu baax yi nattal nañu ko ba fi mu ne nii xam xibla bi yomb na lool. Ba ci léegi appareil yu bees yi sax léegi boo ci bëggee xam xibla bi tamit dana yomb trop. Mu nekk lu am solo loo xam ne, waaw, xanaa du dul koo xam ne da ko tële. Waaw, koo xam ne xëy na dafa feebar, yenn feebar goo xam ne xëy na yenn déplacement yi du ko mën, wala koo xam ne day tukki, waaw, te fa mu nekk amul lu ko mën a teg ca xibla bi, kon si boobaa nag moom dañ koy daal di defal ak yombal. Waaw, wala sax koo xam ni day tukki muy naafila ci kaw daaba gi, maanaam koo xam ni xëy na daa war, moo xam oto la, moo xam charrette la, moo xam daal, kooku moom fekkee naafila la. Waaw, fekkee naafila moom fu mu jublu rek mën na faa daal di julli. Waaw, mu ngi noonu. Loolu nag mu nekkoon charte yi nga xam ni moom mooy jiitu balaa nga wax waxu julli, mu fekk charte yi mat ba pare. Waaw, ku ci am, fekk am na ci yoo xam ne xëy na nit mën na am ngànt. Waaw, ngànt nag moom boo amee su boobaa da lay daal di defal ak yombal. Mu noonu, diine ji moom jafeelul dara. Xëy na kay moo tax ñu ñaan Yàlla rek defal ñu tawfiix, ñu mën koo jaam bu baax a baax a baax, macha Allah. Xam naa loolu yi moo nekkoon suñu doosu tay bi, incha Allah. Yàlla ñaan Yàlla defal ñu ak xam ak topp it, incha Allah. Bu ko defee fii lañ koy daal di yemale rek, bu beneen yoone ñu daal di jàll ci faratay julli yi soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.